Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi. Ñi ngi fii ci dëkk bu ñu naan Mbadiar, bokk ci commune bu Bandañ. Tey nag di dimanche 20 2022, dimanche mars 20 2022. Tey taxawaay bi nga xam ne Guéoul Art TV ñëw na ko fii tey, dafa am loo xam ne waa jeune Agim, waa jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci fii ci Mbadiar. Tey ñoo ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa LAM di médecins yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Louga, fas yéene ne fii consultation gratuite bi nga xam ne et don des médicaments moom lañ def fii tey fii ci Mbadiar, muy liggéey bu am solo boo xam ne jeunes yi nekk Mbadiar ñoom ñoo ko fi teewee tey. Président bi di Mamadou Ya, ñoom ñoo teew fii tey. Tey Guéoul Art TV wàcc si fas yéene dugg ci biir askan wi, laaj leen naka la ñuy gisee li nga xam ne mooy consultation bi, naka lañ koy jàngatee ak yan kàddu lañ ci am. Kon ngeen topp Guéoul Art TV mu dugg fii ci biir. Kon fii nga xam ne moom la ñuy jëm mooy médecine générale. Ngeen gis nii nit ñaa ngi ni ci biir, ñu leen di seet. Médecine moom la ñu dugg nii. Ngeen gis liggéey bi, liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci li nga xam ne moom mooy salle médecine. Ngeen gis leen nii ñu ngi leen di.
Waaw, naka mu
Waaw, ñu ngi teew fii tey ci li nga xam ne mooy Mbadiar ci consultation gratuite bi nga xam ne moo ngi koy def fii, yéen a ngi koy def fii. Tey ñu dugg si fii salle bi nga xam ne mooy salle médecine générale. Tey mën nga ñu indi leeral tuuti ci salle bi tey, lan mooy liggéeyam ci wàllu askan wi?
Waaw, médecine générale moom, comme ni nga ko déggee, dafa nekk spécialiste bi nga xam ni mën naa ne feebar yu bare dafay daje, mais loolu médecine générale mooy même bu ñu gisee pathologie bu ñu gis, bu ñu ko mënoon faj complètement, daañu ko jéem stabiliser ba nga xam ne ëllëg nit ki bu ñu ko lee ñu orienté ko feneen fi nga xam ne dana mën topp kii am. Bu ñu xoolee nit gis na ni pathologie cardiologie la am, ñu jéem ko calmer, envoyé ko cardio. Bu dee pathologie ORL la am, pareil, ñu jox ko traitement initial, après ñu envoyé ko si yu service bi, wax ko yan kii la war a def, yan matuwaay pour mën suivre maladie am. Waaw, médecine générale moom wax ji moom loolu la.
Mooy loolu. Yan kàddu nga sànniwaat askan wi nga xam ne ñu ngi teew si fii?
Waaw, askan wi pour di leen wax ñu gën a góorgóorlu rek, gën fonk seen wér-gu-yaram. Weer lu mu bon bon, weer yi wala 3 weer yu ne ñu dem xool seen yaram, te bañ négliger yenn feebar yi lu ko mel ne tension, ndax dafa bare si dëkk bi. Te mag ñi léegi, nit ñi léegi du ñuy wax du ma naan garabu tension ndax dama koy tàmm. Surtout loolu ñu gën ko moytandiku, ndax feebar du nit moo koy teg boppam. Léegi boo amee, bu ñu la joxee garab nga respecté, nga naan, mais naan du ma ko tàmm, su ma ko naanee dama koy tàmm, baaxul, ndax mën nga ko bàyyi ëllëg mu xëy indil lu mel ne AVC, fekk boo jëloon sa garab loolu lépp du la si fekk. Moo tax ñuy conseillé nit ñi daal ñu respecté traitement yi ñu leen di jox ak conseil.
Merci. Tur bi naka la? Tur bi naka la?
Ñu Moussa Fall.
Moussa Fall, ñu ngi lay jaajëfal. Ngeen dégg kàddu yi am solo. Nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Abdoul Aziz Aw.
Abdou Aziz Aw. Tey ñu dugg ci deuxième salle bi muy salle gériatrie.
Oui. Gériatrie, waaw.
Gériatrie.
Waaw.
Tey yan leer nga ñu indi ci salle bi nga xam ne mooy gériatrie, lan mooy liggéeyam ci askan wi?
Waaw. En fait gériatrie boo ko déggee mooy benn pàcc la ci médecine ba nga xamante ni moom mooy saytu mag ñi. Parce que mag ñi, xam nga, comme ni mu amee pédiatrie biy saytu wàllu xale yi, gériatrie bi comme loolu la rek, mais wàllu mag ñi la. Parce que mag ñi comme ni mu amee ay spécificité par rapport ak xale yi, mag ñi tamit noonu la amee ay spécificité. Maanaam seen organisme du bokk ak organisme ki nga xamante ni c'est un jeune. Donc loolu mooy wane parfois ñi leen di ber pour ñu mën gën leen a mën a jël en charge. Parce que garab yi ñu leen di jox ak yooyu day laaj parfois nga daal di liyaat posologie yi, jéem a xoolaat posologie, am na xam ne il faut nga réadapté waat ko ak yooyu. Voilà. Donc dafay laaj ab kii ba nga xam te ni c'est un peu spécial. Waaw, moo tax ñi leen di ber. Voilà.
Yan kàddu nga leen di sànniwaat ci wàllu seen wàllu wér gu yaram pour ñu gën a mën a toppatoo seen wér gu yaram?
Waaw, seen pour ñu gën a mën a toppatoo seen wàllu wér-gu-yaram, en fait ndaw ñi ñoo leen si mën a jàppale tamit. Seen i sët yi ak seeni doom yi, ñoom ñoo leen si gën a mën a jàppale. Su ko di leen saytu bu baax, parce que mag moom neex boo ko bàyyeeg boppam rek day xaw a metti, mais ñoom ñoo leen si mën a jàppale. Luñ aussi buñ toogee ba nga xam te ne par exemple gis nañ ne am na benn changement si ñoom rek, xale yi il faut ñu leen di teel a yóbbu hôpital bala muy gën a sori. Waaw, boo gisee mag ma nga xam par exemple daan nga ko gis toujours mu ngi si benn forme, nga dem ba mu yaa gis lu changé tuuti, lu changé si moom, il faut nga teel ko yóbbu l'hôpital, comme ça ñi mun ko gën a teel a jël en charge. Voilà, parce que liyam dafa xaw a wuute ak adulte ak jeune bi.
Feebar ni muy manifesté woo si moom. Mag bi mun na feebar mu manifesté woo si moom neneen na nga xam te ne du bokk ak xale bi su feebaree. Moo tax boo gisee changement si moom rek ngaa ko yóbbu hôpital. Voilà, ñi leen ñi feebar di leen sàmm bu baax si kër ga aussi, di leen jege bu baax daal, dañ ko soxla lool.
Merci beaucoup, merci, jaajëf ngeen dégg.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi dugg fii ci salle bi nga xam ne mooy pédiatrie bi. Tey mën nga ñu indi leeral ci salle bi tey, taxawaayam fii ci askan bi?
Waaw, salle bi de moom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant population Mbathiar fépp. Gis nañ ñoom nu ñu jàppee journée bi ak importance bi ñu ko jox. Waa salle bi tamit ay pédiatre lañ aussi. Gis nañ ñu taxaw xale yi bu baax a baax a baax. Waaw, instant yi moom ñu ngi def consultation bu baax a baax. Aussi ñu ngi leen di jox ay garab yu aussi yu méngoo ak ñoom lu ñu gis ci ñoom. Waaw, ñu ngi def le tout daal pour consultation bi ñu def ko dans les meilleures kii quoi, dans les meilleures conditions, incha Allah.
Léegi yan kàddu ngay sànni jigéen ñi nga xam ne ñoo yor xale yi ci kër gi tey? Yan kàddu nga leen sànni pour gën a mën a toppatoo xale yi ci seen wàllu wér-gu-yaram?
Waaw, jigéen yi moom surtout, comme que ñoo faral di nekk ak xale yi souvent, message bi ñu leen mën a lancer mooy que ñoom ñu gën a góorgóorlu ci xale yi, parce que boo xoolee xale yi, li ñuy gis ci ñoom nii yëpp, bu ñu góorgóorloo ci setu xale yi, xale yi gën a set, dina ci gën a baax bu baax a baax a baax a baax. Waaw, seen propreté daal moom laa leen di gën a ñaax pour ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax, parce que xale yi dañoo xaw a fragile te ci milieu rural lañ nekk nii. Luñ ci gën a góorgóorlu rek dina leen mën a dimbale bu baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Man Diomaye laa tudd, Diomaye Tine.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la remercier ci kàddu yi nga xam ne doote lépp rek gratuit la. Ñu jonoog sëñ bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, da ngeen def Man Adama Gueye la, chirurgien dentiste.
Tur bi naka la? Waaw, ñu ngi dugg fii ci salle dentiste tey. Mën nga ñëw di leeral ci taxawaayu salle bi tey fii ci askan wi Mbadiar?
Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo waa ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si, déjà dañ fay ñëw ak mbégte boo xam ni ndax lii nga xamante ne si moom la ñuy def nekk na loo xam ne population bi dañ ko soxla. Moo tax bi ñu ñëwee dañuy installé, consulter malade yi nga xam ne moom la ñu war a consulter. Ki nga xamante ne si dañ ko war a faj, dinañ ko fexe ba jël li nga xamante ne si précaution yu mat sëkk pour mën ko jox li nga xamante ne si moom la soxla ci cadre faj. Donc loolu ñëw nañ fi nag ak mbégte boo xamante ne si boo xoolee ñi ngi door a démarrer, mais boo xoolee malade yi ñëw nañ, ce qui veut dire que la population a répondu à l'appel quoi. Te loolu luñ ci am kontante la te di ci am mbégte bu baax ci cadre boobu noonu.
Salle boo xam ne tey bu ñu seetee ba rek ngeen koy réglé, dañuy consulter bëñ bi rek mën koo jàllale?
Non, waaw, bu ñu consulter ba pare, bu fekkee ni ku ñu war a buddil bëñ la, dañu koy buddil gannaaw ba mu naanee ay garabam ba pare. Bu fekkee ni koo xam dañ ko war a plombeel, maanaam lu ñu tuddee CVI, danañ ko defal aussi. Loolu yëpp am na fi. Nekkul ni dañ koy consulter rek bàyyi ko mu dem, mais li nga xamante ne si moom lañ ko war a defal te mën nañ ko def fi, dinañ ko fi def. Comme ça dina permettre moom mu bénéficier wu ci traitement boobu nga xamante ne moom la waroon def.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal. Ngeen dégg kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi, muy li nga xam ne mooy dentaire, di wàllu bëñ. Ñu ngi fii ci pharmacie bi, gis ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi jël seen i garab ba génn si. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Xanaa kontaan ci lii rek. Yàlla jëmale ko kanam, yal na ci Yàlla dund ba Yàlla may ci wér rek mu jëm kanam. Kontaan nañ trop ñun waa Mbadiar Ndiaye, mënuñu leen a fay.
Lan ngay wax waa AGIP ñoom?
Waa AGIP moom dañ leen di ñaanal Yàlla rek. Mori Gueye moom kenn mënu koo fay ak waa dëkk bi yëpp. Yal na leen Yàlla yokk ba yëg ko te Yàlla jëmale leen seenu njàmbaar gën a jëm kaw. Waa AGIP moom jërë ngeen jëf moom.
Comme ordonnance yi ñu lay bindaloon fële moom lañ lay jox fii.
Waaw.
Fayoo ci dara?
Fayuma ci dara kay. Maa ngi nii yóbbu pour jox samay xale ñu naan. Yàlla.
Tur bi naka la?
Piti Ndiaye.
Ah.
Piti Ndiaye, Piti Ndiaye.
Piti Ndiaye.
Waaw.
Waaw, Piti Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal. Ngeen dégg kàddu yu am solo yooyu nga xam ne Piti Ndiaye wax nañ ko. Kooku ngeen gis moom ñëw na jël ay garabam ba dem. Ba léegi ñi ngi continuer nekk fii ci ñu janoog ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Mbadiar, fas yéene sànni kàddu ci li nga xam ne moom mooy bis bi tey ji, muy waa AGEC, bis bi nga xam ne moom lañ def muy consultation gratuite, muy bis bu am solo. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum waaleykum salaam, ñoo ngi lay delloo nuyoo.
Tur bi naka la?
Mor Ndiaye.
Waaw, Mor Ndiaye, tey ñu gis la nga teew fii ci li nga xam ne mooy consultation gratuite bi nga xam ne moom waa AGEC def tey. Yan kàddu nga ñuy sànni ci li nga xam ne moom la xale yi Mbadiar yi def tey jii?
Xale yi Mbadiar yi day li ñu def am na solo lool. Man de xam naa ne xaw na maa nekk mag tuuti, ndax am naa 50 at yu tegal, waaye génération yi fi jaar day, génération bii ñu tollool day, li ñu fi def daawuñ ko def. Moo tax daal ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci dëkk bi daal, suñu xol seet na ci lool, am na solo lool. Te waxuma am solo geeg mbooloo mi, waaye njëriñ li ci nekk sax mu ëpp solo. Waaw, ndax nit ki feebar nga faj ko, waxuma yéen seen coono yi, seen ñaq yéen ci ñaq, waaye tuyaaba ji leen ci Yàlla di fay rek dafa am solo lool.
Waaw, te gone moom lii lu am solo la, fexe ba jaar ci yoon bu baax woo xam ne nga jàng ba am ay diplôme, am sa xam-xam, di ca jariñ sa population réew, waxuma Mbadiar waaye di ci jariñ réew mi yëpp, dafa am solo bu baax a baax. Kontaan nañ ci bu baax daal.
Waaw, jërëjëf. Ngeen dégg kàddu yu am solo yooyu nga xam ne sunu papa wax na ko, muy kàddu yu am solo. Ñu ba léegi waa faju soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur wi naka la?
Ami Kébé.
Ah, Ami Kébé, ñu fekk la gis teew fii tey ci li nga xam ne moom la ñu def tey fii, muy consultation gratuite waa AJIM def ko, muy loo xam ne am solo la tey. Yan kàddu nga ñu sànni tey ci bis bi tey?
Ñu ngi ciy kontaan rek, di leen ñaanal Yàlla ñu yokk ba yëkku. Waaw, yal na leen Yàlla may ndam daal ci li ñuy def, moom rek lañ leen di ñaanal, ndax suñuy set ak suñuy doom rek a ci ne. Kon yal na Yàlla jàppale leen, barke Seydina Mohamed.
Yan njëriñ nga ci gis tey jii, tey ci bis tey bi, yan njëriñ nga ci gis?
Ah, kontaan te rek, ñëpp daje nii moom, ñu ne ñoo leen fi indi rek, moom kontaan te la ci ñun. Waaw, yaakaar naa ne daan ci gis njëriñ daal moom ci li ñuy fajal. Waaw, Yàlla baax na.
Ñu leen di faj daal, di leen joxe garab, du ngeen fay dara.
Waaw, ñu ngi ñuy joxe garab te fay ñu dara daal. Ok, merci.
Jërëjëf sama yaay, ngeen dégg kàddu yu am solo yoo xam ne wax na ko muy nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Waaw, ñu gis la tey nga duggoon fii nga xam ne moom la ñuy xoolee li nga xam ne moom mooy gone yi, tey nga ànd ak sa doom tey, yan kàddu nga ñu mën a wax bis bi nga xam ne def nañ ko tey?
Bis bi moom dañ cee kontaan lool, wax dëgg Yàlla, ndax lu ñu jafe woon la ñu am tey, ndax xam nga ne dikk fekk si la déplacement ñëw ba sëb dëkk di seet na sama doom mi ngi nii problème asma la am, seet na ko, bindal ko ordonnance, nee na ma fee nga koy jënd ji. Xam nga loolu lu rëy la, sa dañ daan dem ba ngumba nga dem boole kook dagg sa ticket, léeg-léeg nga faju, léeg-léeg doo faju. Kon soo gisee ñoo xam ne dañoo ñëw déplacement ànd ak seen cawarte la ñu àndal ak yërmande di ñu jàppale bu baax, wax dëgg Yàlla kontaan nañu moom. Yéen moom mënuñu leen a fay, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis tey kayit bi nga xam ordonnance bi nga xam jox nañu ko, da ngay déplacé dem fay rek ñu jox la ko gratuit, doo ci fay.
Waaw, même man mi jabet sax sama kayit a ngi nii, damaa jabet waaye sama kayit a ngi damay dem fee rek ñu bindal ma, ñu jox may ma ko, kenn jaayu ma ko, kenn def ma ko leen. Samaa ngi nii garabu jabet bi dama ko daan jënd weer heure bu jeexee dama ko daan jënd. Kii asma bi garabam dafa jafe woon, loolu lépp bu ñu eggee fi ñu daal di jox rek may ñu. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna si. Ngeen dégg kàddu gu am solo gu nga xam ne soxna si wax na ko. Waaw, ngeen gis fii ñu nekk nii mooy li nga xam ne mooy dentaire, li nga xam ne mooy wàllu bëñ. Lépp loo xam ne bëñ la rek, boo ko amee fii ngay ñëw xool ko, consulter la gratuite, xool ko te duñ la ci jox dara. Nga gis ñi ngi janook soxna si, gis ngeen ko, soxna si moom faju na ba door a génn, ne woon fi nga xam ne mooy dentaire. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi fay bu baax.
Waaw, ñu gis nga duggoon fii tey di doon defar sa bëñ tey ci li nga xam ne mooy dentaire. Tey yan kàddu nga ñuy wax tey ci bis bi nga xam ne def nañ ko tey jii?
Xanaa bis bi di ko rafetlu rek, tamit di leen ñaanal rek ñi ko organiser, yal na leen suñ borom jàppale ñu jëm si kanam rek. Waaw, ñoo ngi leen di sant daal bu baax daal.
Doon faju bañ defaral nañ sa bëñ ba pare.
Waaw, dindi nañ ma sama bëñ léegi, macha Allah. Waaw, amuñu benn métit nag, jox nañ ma samay garab, maa ngi nii di dem.
Tur wi naka la?
Man Daara Dieng laa tudd.
Daaru Dieng, ñi lay jaajëfal ci kàddu yi nga xam yëkk na ngeen dégg. Daaru Dieng moom mii nii dugg na ba faju ba génn ci li nga xam ne mooy defar nañ ko bëñam, moom it mi ngi génn, nee na amu ci benn jafe-jafe. Ngeen gis kon lii muy liggéey bu am solo boo xam ne def nañ ko fii ci li nga xam ne mooy Mbadiar, ci jeunes yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mbadiar tey, muy liggéey bu am solo. Kon képp koo xam ne rek jeune nga nekk ci Sénégal, nekk foo mën a nekk ci àdduna bi rek, war nga mën a copier ci li nga xam ne mooy waa Mbadiar yi, ci li nga xam ne def nañ ko, muy liggéey bu am solo. Guéoul Art TV mi ngi wàcc si fii te ba léegi mi ngi fii ci Mbadiar di topp li nga xam ne mooy askan wi, fas yéene leen laaj seen njariñ ci li nga xam ne mooy bis bi tey jii. Kon ngeen topp Guéoul Art TV muy ngeen gis sama yaay ji moom tey ñu defal ko fi sargal bu am solo, décoré ko fi tey ci li nga xam ne moom lay yëngu fi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay, maa leen di fay.
Sa taxawaay ci bis bi tey?
Kon xanaa kontaan rek, kontaan rek. Xale yi daal li ñu somb, Yàlla na ko Yàlla eggale. Maanaam ñun dañ fee nekkoon di leen jàppale rek. Xam nga wér-gu-yaram moom day loo xam ne lii day loo xam ne daal moom day lu baax rek. Ñu nekkoon fekk sunu benn maire ñu koy wax Amina Gueye, boobu day accouché, moom fii rek lay accouché, mu jàngal ñu. Ñu ne nañ leen defal formation. Sunu benn maire Daba Gueye, Yàlla na yoo xam ne sedd, moo doon présidente jeeg ji, di maire bu baax, di sunu mag. Ñu defee ak moom, Yàlla def ñuy tànn, mu daal ne man daal carte de santé bi ñu def fii damaa bëgg ku sawar. Booba lee mu am fan mu ñu tànn ko, doo déglu. Léegi nag mu daal di ñu waxtaan daal, ñu daal di seen kàddu nekk benn, ñu ne nañ jël Aïda. Bu ñu jëlee soxna Aïda defal ko formation, ñu daal ma jël yóbbu ma Bandañ suñu commune, Samba jël ma yóbbu ma Kébémer, ñu def suñu formation. Kon nag bu ñu demee tey ba nëga ni li tax nu dëgg nag, noonu dëkk bi rek moo tax ñu jóg. Lépp lu ñu yëngu nag, dëkk bi ak xale yi ak njaboot gi ñoo tax ñu jóg. Kon nag yéen ñi ko taxaw tey jii, Kontaan rek lañ ci am. Man mënumaa wax lu bari ci mbooloo, waaye dañ ci kontaan. Bëgg nag yàlla nañ Yàlla defal jàmm ba médecins yi ñëw fii, nga xam ne ñoom ñooy bind ci seen loxo, nun ñu jàppale leen, ñuy def lu nga xam ne si moom ku matooti rek duñ génn dëkk bi, ñu ñëw ci poste de santé bi. Loolu rek mooy suñu taxawaay. Danoo bëgg daal taxawaay boo xam ne daal comme ni ngeen jàppe rek, yàlla na ko Yàlla matal, yàlla na ko Yàlla matal, waaw, yàlla na ko Yàlla matal. Poste de santé bii nga xam ne moom lañ bëgg, yàlla nañ ko Yàlla eggaleel te ngeen fekk lépp nag, te ngeen fekk lépp nag. Bëgg rek xale yi am jàmm, ngeen am jàmm, ñëpp am jàmm. Loolu rek lañ ci jublu. Kontaan nañ lool. Badiane Aïda Ndiaye.
Ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal lu baax, jërëjëf. Mbadiar ci consultation gratuite bi nga xam ne moom lañ doon def fii tey ci ñi nga xam ne ñoo ko doon, muy waa AJIM ànd ak kook ñi nga xam ne waa Njàmbur la. Tey nag ñu fas yéene jox ki nga xam ne mooy kilifa gi mu sànni ñu kàddu tey ci bis bi tey, teewaay bi nga xam ne teewoon nañ ko fii ci Mbadiar. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñi ngi lay fay, sëñ bi, di leen nuyu, di leen remercier ci opportunité bi ngeen ñu may tey ñu mën a ñëw ci Mbayar. Man maa ngi tudd Ibrahima Diamb, nekk docteur en pharmacie, nekk aussi membre association bu tudd Louga Assistance Médicale, boo xamante ni mi ngi nekk Louga depuis 2005 ba léegi. Mu boole ay ndaw yoo xamante ni ñi ngi nekkoon ci faculté de médecine yu nekk ci Sénégal yëpp. Ñoom ñoo dajaloo ak tout le personnel yoo xamante ni nekk nañ di yëngatu ci domaine médical bi nekk Louga, di def ay journée yu mel nii. Ñu nekkoon ci cadre, dans le cadre de nos 72 heures yoo xamante ni dañ koy def, bii nekk deuxième édition bi. Ñu commencé ko depuis vendredi avec un don de sang, def benn cérémonie d'intégration des nouveaux bacheliers. Démb ñu consulter quatre daara yoo xamante ni ñi ngi nekk Louga. Tey nag ñu waroon a terminer programme bi en beauté avec une consultation boo xam ne waroon ko def tey ci Mbayar en collaboration avec ASUM, muy association des jeunes pour l'émergence, pour un Mbayar émergent. Tey boo xoolee journée bi, jot nañ fi am consultation spécialité yu bare. Ñu amoon ci médecine générale, amoon ci gériatrie, gynéco, def consultation dentaire, consultation pédiatrie, def fi soins inf, def fi aussi li nga xamante ne mooy dépistage du diabète, def fi itam benn conférence boo xamante ni docteur Ali Mbaye animé na ko, donc wax ci pathologie yoo xamante ni dañ koy gis ni dafa gën a fréquent ci dëkk bi, muy lal lu ci mel ni tension ak diabète. Aussi def nañ fi ay soins inf, def fi itam don de médicament. Loolu tey moo fi nekkoon sunu teewaay. Louga Assistance Médicale nag association boo xamante ni dafay œuvrer dans le domaine de la santé depuis des années, te fépp fu ñu ko woo ci région de Louga rek, que ça soit Louga ville wala village wala fépp fu mu mënti doon rek, ñun dañ fay ñëw taxaw. Ñu ànd ak ay xale yoo xamante ne ñu jàmbaar lan, ñëw consulter fi tey. Daanaka liñ fi consulter bare na trop. Donc après danañ def bilan bi, jox ko ki nga xamante ni mooy président ASUM bi, mu mun a xoole état des lieux ci maladies yi nga xamante ni jot nañ ko fi consulter. Du ñu tirer en longueur nag, dañuy remercier rek ñun fi ndekkandoowal, di remercier waa Mbayar si accueil bi ñu accueilli, di remercier aussi sunu ay invités yoo xamante ni sunu ay collègues la ñu jógee ba Dakar aussi ñëw jàppale ñu si consultation bi.
Waaw, ñu gis ngeen lëkkaloo ñi nga xam ne mooy waa AJIM, ndax mën nañoo xam lëkkaloo bi kañ la ak lan moo waral seen lëkkaloo yéen ñaar?
Waaw, lëkkaloo bi li koy waral mooy dañu am benn membre boo xamante ni dafa bokk sunu biir, bokk itam dëkk Mbayar, muy Moustapha. Donc mu yàgg sabab lu ñu ñëw def consultation bi, te ñun dañuy nekk ay jeunes yoo xamante ni dañu engagé ci li ñuy liggéey, ñu ci jaamu Yàlla. Ñu gis itam ñi nga xamante ne ay jeunes lañ, ñoom tamit ñu bëgg seen dëkk jëm kanam, ñu woolu ñu ci activité bu mel nii, ñu sawar ci ñëw, parce que ñaari ay jeunes moom bu ñu dajaloo, ñëpp ñu bokk même ambition, muy lal suqali seen gox. Ku nekk ci domaine bi nga nekk ci ngay mën a évoluer, mën ci jàppale sa askan. Moo tax ñu sawarlu collaboration boobu. Te tey bi ñu fi ñëwee réccu woon ko, tax gis nañ moyens yi ñu déployé yëpp. Boo xoolee tey benn médicament manqué wu fi, maanaam def nañ démarche yi ñu waroon def yëpp, consultation yi, spécialité yi bari nañ fi. Donc satisfaction lañ ci am ci journée bi ak seen collaboration.
Ñu gis ne am na ñoo xam ne tey consulté ngeen leen fii ci nga xam ne mooy Mbadiar, ndax tey consultation bi day nekk day am suivi wala rek tey ci bis bi rek ngeen doon di yamale li nga xam ne mooy liggéey bi?
Non, en général ñun suñu consultation duñ ko yemale ci bis bi rek, parce que ñun dëkk bu ñu dem di consulter rek danañ fa wàcc suñuy contact.
Pour ñi nga xamante ni dañu am yenn cas yoo xamante ni dafay jar suivi, yu jar orientation, ñu indi li yóbbu leen ci yenn spécialité. Ñi nga xamante ni dafay laaj benn traitement boo xamante ni médecin bi jugé ni jarul mu am beneen suivi, dañ leen jox traitement boobu ñu continuer ko. Bu amee amélioration, incha Allah, ñu xam ne moom la demee. Bu kiiwul nag, ñu doog a dem référé wu ci yeneen spécialités yi. Mais en général moom suivi bi daf fiy nekk, parce que consulter nit rek dem bàyyi ko noonu, surtout ñi nga xamante ne dañu am pathologie fréquent wala chronique, loolu moom du objectif consultation bi. Dina permettre aussi ñu xam itam situation dëkk bu nekk ñu fa demee, ñu xool dëkk bu nekk yan pathologie moo fay gën a bare, ñu gën leen a ñaax ci hygiène de vie bi, ci ni ñuy dundee ak lekkin bi, pour mën a fagaru ci yenn feebar yu bare, parce que li ñuy wax rek, fagaru moo gën faju, te feebar yu bare li koy waral mooy ñàkk xam. Donc suñu defee consultation ba départir, xool ni maladie yi ñoo fi gën a bare, dana leen ko wax, def ci sensibilisation pour itam ñoom ñi ci gën a maytu ci feebar yu mel noonu.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Organisé tëggoon ngeen ko fii muy ci li nga xam ne moom mooy Mbadiar. Tey yan kàddu ngay sànni ñi nga xam ne tey mooy ñoo fi ñëw lëkkaloog li nga xam ne yi mooy yéen ci liggéey bi tey jugee Louga?
Waaw, xam naa dañuy nuyoo, di nuyu ñëpp, di présenté wu. Man la Mori Guèye, président AJIM, association des jeunes unis pour un Mbadiar émergent. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Muy association boo xamante dafay yëngu ci wàllu développement ak social. Mu mel ne tey ñu amaloon fi benn journée boo xamante ne mën nañ ne wér-gu-yaram moo ko taxoon a jóg, mooy consultation, mooy seet nit ñi seen wér-gu-yaram ak tamit aussi may leen ay garab ci pour dimbali leen ci seen wér-gu-yaram. Ñu àndoon ci ak association bu tudd LAM, muy Louga assistance médicale. Ñuy profité di jaajëfal seen président Mouhamadou Moustapha Ndiaye. Tey Ibrahima représenté ko fi ak Mame Diarra ak mën nañoo wax docteur Ali Mbaye nga xamante ne ci seen biir la bokk, ak sunu secrétaire général di Moustapha nga xamante ne mooy secrétaire général AJIM, en même temps di membre ci association LAM. Mu mel ne dañ leen di jaajëfal ñoom ñëpp, ndax collaboration bi ñu am ak ñoom am nañ ci satisfaction totale, parce que ñoom ñëw nañ ak lim bu takku. Wax dëgg neex Yàlla, comme ni ko docteur Ibrahima waxee léegi rek, mooy li ci am. Spécialiste yu bëri tey daje nañ fi, ñëw tamit ak seen bëgg-bëgg ak seen yéene, parce que ku gis temps bu gàtt bi ñu fi def ak li ñu jot a consulter ci ay nit, loolu day wane ne rek am nañ fulla ci li ñuy def, am nañ fayda ci li ñuy def. Kon daal mu mel ne kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mboolem association AJIM yëpp, mais di jaajëfal waa Mbadiar yëpp.
Ñu gis AJIM, tur yi dafa mel ne loo xam ne siiw na. Ndax mën nañu xam ban année la samp la ngeen samp li nga xam ne mooy association AJIM?
Waaw, AJIM ñu ngi ko créé depuis 2017. Jàpp naa ne boobu ba léegi ñu ngi yëngu. Xëy na tur bi tey su demee ba mel ni mu mel tey ci commune u Bandañ, mel ko ci réew mi tamit aussi, xëy na dayob yëngu-yëngu yi ñuy def la, parce que kenn ku ne xam na AJIM ci wàll yi nga xamante ne ci lay yëngu. Tout le temps dañuy oser di def ay événements yu mag, donte xëy na moyens yi mëtewu ko niñ ko mën a waxee, mais sunu ambition moo ñuy pousser ba tax ñuy def ay événements yoo xamante ne wax dëgg neex Yàlla dafay pousser association bi pour nit ñi gën koo xam, nit ñi gën koo bëgg, te ñuy yëngu ci wàllu domaine yoo xamante ne tamit domaine yooyu dafay tax nit ñi gën laa xam, nit ñi gën laa bëgg, comme ci wàllu sport, ci wàllu social surtout, ak ci wàllu culture bu baax a baax a baax a baax. Xëy na loolu moo tax tey association bi am dayo bi nga xamante ne moom la am ci tey ci commune bi. En même temps aussi di association bi nga xamante ne jàpp naa ne bu dul association bi jëkk a am récépissé ci commune bi tamit, jàpp naa ne bokk na ci yi nga xamante ne ñoo ko fi jëkk a am ba pare, te ñoo ëpp ay activité tamit aussi ci biir commune bi. Xëy na loolu moo yóbbu dayo bi fi mu àgg.
Lan moo lañ mën a xaar comme perspective ci lëkkaloo bi nga xam ne am na tey diggante AJIM ak LAM? Ndax luñ mën a xaar la année bu jot ñu amal ko wala déet? Loolu la ñu xaar.
Waaw, jàpp naa ne événement bi ku ko gis tey ak ni mu mel, da ngay xam ne lii maanaam waxuma at mu ne mu am sax, mais su ko moyens yi mate woon, chaque mois dafa war a am. Parce que jàpp naa ne comme ni ma koy waxee rek, ñii ay ndaw lañ ñu jóge ci commune Louga dem jàngi. Li ma leen wax léegi rek, doomu aadama soo amee sa wayjur mu lay tete ngay jàng ba àgg benn niveau bi, wala mu lay tete ngay wut alal ba àgg benn niveau bi, jaadu na nga ñëwaat ci moom ne ko li nga ma doon tete kat mi ngi nii. Ki wuti woon xam-xam, surtout ci wàllu médecine, damay wax ne lu rafle la ci biir Sénégal. Jàpp naa ne tey boo ñëwee fii tey gis ni nit ñi consulté woo, da nga xam ne nit ñi feebar nañ te bëgg nañoo faju, mais xëy na yenn li leen di pousser pour duñu faju ji, benn mën naa am manque moyen la. Xëy na yaa ngi xalaat boo demee ñu bindal la ordonnance boo xamante ne Mënoo koo jënd, wala ñu wax la feebar boo xamante ne dalay stressé. Yaakaar naa ne bëri na loo xamante ne mooy pousser nit ñi ba tax demuñu ci hôpital yi, parce que li ngeen consulté tey jii, boo leen leen bàyyi woon it, bu subaa duñ dem hôpital. Te gis ngeen ci ñoom ay feebar yoo xamante ne seen place du kër ga, mais hôpital la. Kon jàpp naa ne li ngeen def mooy li nga xamante ne tey ñun bu ñu leen mënee jàppale, incha Allahu rabbi, yéen it ngeen jàppale ñu, chaque année dañ koy def. Parce que mooy ne ñun ñi nga xamante ne dañuy dem wuti ay moyens, li jaadu mooy suñu amee ay moyens ñu ñëwaat ci suñu famille, dimbali leen, surtout ci wàll waa àll bi. Yéen tamit ñi nga xamante ne ay ndaw ngeen dem jàngi, jàpp naa ne lépp lu ngeen am, comme ni ko monsieur Ibrahima, docteur Ibrahima waxee léegi, ñoom dañuy def lii ci seen volonté wu bopp. Maanaam fii nii tey ku gis nombre bi fi ñëw xam ne alal andiwu leen fi, xam ne tamit aussi ñàkk lu ñu def andiwu leen fi. Dañoo sàkk ci seen temps, sàkk tamit aussi ci seen xam-xam, may ko seen population. Wax na la ne la jëkk nañoo dem ci ay daara Louga, tey ñu ñëw terminer ko en Mbadiar. Kon jàpp naa ne ñoom li ñuy def mooy li jaadu ci ñoom, mais nag dañ leen ciy féliciter, parce que tamit comme ni ko wolof di waxee rek, àll jar naa nawe matt, ndax àll yaatoo na ne moom te amu ko. Kon ñun bu ñu amee lu mel ne Louga assistance, ñu mën ñoo accompagner comme association yu mel ne AJIM ak yeneen association yu mel ne ñun, am ay moyens te amuñu xëy na xam-xam boobu, yéen ngeen mën ñoo accompagner. Suñu sañoon chaque année day am. Kon incha Allahu rabbi, fas yéen yéene, incha Allahu rabbi, chaque mois de mars ñu jagleel suñu yaay yi consultation bu mel nii.
Ñu gis ko muy bis boo xam ne bis bu ndaw, ñu gis loo xam ne tey jii booy xool li nga wax comme ci li nga wax ko ci wàllu li nga xam ne mooy finance bi ak yooyu, budget bi nga xam ne tey moom moo war a taxawal li nga xam ne moom ngeen def fii tey. Ndax tey am nga appui boo xam ne tey jii lu mel ne maire bi, loo xam ne tey jii maire bi appuyé na la ko ci wàllu ndimbal loo xam ne tey tax na bis bi tey mën a jag?
Waaw, xam naa loolu moom, comme ni ma koy waxee rek, monsieur le maire Assane Seck nga xamante ne moo nekk ci bopp bi, ñu ngi koy sant au passage bu baax a baax, parce que jàpp na ci kéemtalaay kattanam. Loolu Moustapha sama secrétaire mën na koo témoigner. Di sant tamit Mansour Ndiaye, moom it mu nekk géewul, mais tamit xam ne ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy yëngu, parce que comme ni ma ko waxee rek, géewul mooy Mbajaar, Mbajaar mooy géewul, parce que moom ni ñu amee ñun ay mbokk ngumba, moom la amee noonu ay mbokk Mbajaar. Ñoom ñëpp taxaw nañ ci, jàpp ci. Kon mu mel ne ñooñu ñooy suñu partenaires yi nga xamante ne ñooñu ci jàpp. Dañuy profité nag aussi ci occasion bi ngeen ñu may, ñuy woo mbooleem autorités yi nga xamante ne dañoo nekk ci département bi, surtout ñu xam ne ñun tamit aussi dañoo bokk ci seen population, dañoo bokk tamit ci seen njaboot. Le fait que ñun ñuy xaar ñoom ñuy initier di ñëw di ñu dimbali, ñun ñu porter suñu initiative bopp pour dimbali suñu population, li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu ñëw defal ñu ay apport ci wàllu finance. Parce que yaakaar naa xam-xam bi mi ngi fi, bëgg-bëgg mi ngi fi, mais nag kenn ku ne xam na ne wàllum finance bi yombul. Ah, comme nag ñoom lañ dénk gafag ak réew mi, comme niñ ko mën a waxee, ñun bu ñuy fay suñuy impôt ñoom lañ koy jox, bu ñu état di jox suñuy taxe ci bu ñuy état di jox suñuy prime ci ñoom lañ koy jaarale. Kon ñoom nag jaadu na ñoom it aussi ñu dagg ci loolu état di leen jox pour ñu sédd ko askan wi, ñu bàyyi xel association yu mel ne ñun, parce que ay association la yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu social, di wuutu gouvernement bi, di wuutu conseil municipal bi, di wuutu municipalité bi ci yim waroon a def. Ndax lii tey ji jàpp naa ne war na bépp maire ci commune, war na tamit bépp président conseil départemental ci département am, war na tamit bépp gouverneur ci biir région wala bépp sous-préfet ci biir préfecture am. Jàpp naa ne kon ñun bu ñu jógee ñun am suñu initiative bopp di ko def, li baax mooy ñu gis seen soutien ci li nga xamante ne moom la ñuy yëngu. Carrément nag monsieur le maire moom dañ koy beral cantuk boppam, parce que tamit jàpp na ci. Tey gis ngeen oto maire bi la ñu jox, mettre ko suñuy disposition, fu ñu bëgg mu dem jëli ñii, course bu ñu war a dox moo koy dox, en même temps jàpp ci médicaments yi, en même temps aussi doléance yi ñu ko doon wax tamit aussi ci case de santé Mbadiar bi, mu taxaw ci kéemtalaay kattanam. D'accord ne dana indi sage-femme bi fii biir Mbadiar pour muy assister sunu jigéen ñi. Ah, wax dëgg ne Yàlla ne dana indi apport am tamit aussi ci case de santé bi. Kon dañ koy jaajëfal bu baax a baax, di woo tamit moroomu politicien yëpp ñu def ne moom. Loolu daal lañ ci doon dolliwaat.
Kàddu nga ñuy wax ci li nga xam ne mooy docteur Ali Mbaye, yan kàddu nga ci sànni taxawaay bis bi tey?
Waaw, Ali Mbaye, boo gisee ñun ñu woo ko fii, ñun Ali dañ koo jàppee comme référence ci doomi Mbawor yëpp, parce que dama koy wax, maanaam jël sa investissement def ko ci àll bi, du ku ne koy def. Moom bu jëlee pharmacie am ak fi mu jaar yëpp ak opportunité yi mu am pour mën koo def ci biir ville yi, wala mu mën koo def ci biir région bi, wala mu mën koo def feneen nga xamante ne xëy na fa lay gën a clientèle, mu bàyyi ko fa ñëw ba Bandañ samp ko fa. Loolu jàpp naa ne mënumaa gëm ne patriote mën na koo weesu. Geste la boo xamante ne mbooleem ñi nga xamante ñoo dëkk commune Bandañ dañ koy saluer. Kon avant ñuy wax discours bi nga xamante ne def na ko fii ak sensibilisation bi nga xamante def na ko tey ci diabète, maanaam acte bu rëy boobu mu def, muy ñëw ba Bandañ ubbi fa benn pharmacie boo xamante ne jàpp naa ne da ngay dem ba géewul sax am fa garab yoo xam ne amoo ko ci biir pharmacie boobu, nga dem Bandañ di ko fa am. Kon Ali Mbaye nit la koo xamante ne ku ñu war a remercier la, waaye modèle la tamit aussi ci jeunesse bi, ci ñu xam ne ak loo mën a doon waroo fàtte fi nga dëkk, ak loo mën a doon laa wax, waroo fàtte fi nga dëkk, waroo fàtte fi nga bokk.
Même boo nekkee milliardaire, bu rus a tabax sa kër ci sa àll bi nga xamante ne fa nga ko dëkk. Boo demee ba am xam-xam tamit, buñ la affecté fi gën a sori ci Sénégal it, jàppal na yow soldaar nga, da ngaa war a dem xeexi ngir loolu. Kon jàpp naa ne Aly Mbaye modèle la ci yéen ñi nga xamante ne tey yéen a nekk biir Laam, nga xamante ne moo leen jiitu ci wàllum métier mi, mais c'est modèle la ci yéen, mais modèle la ci ñun tamit, ndax bu ñu gisee ku mel ne moom, dañuy encourager ñun pour ñu gën a gëm suñu bopp, pour ñu gën a bëgg li ñu doon, pour ñu gën a tamit ñeme ci li ñuy def. Kon moo tax ñu ngi koy remercier bu baax, ndaxte ñëw na fi sensibiliser bu baax waa Mbadiar ci wàllu diabète, parce que xam na ne feebar la boo xamante ne fii nii, wax dëgg Yàlla, feebar bu fi fréquenté la, parce que bëri na paa yi fi nekk ak ñeneen ñoo xam ne sax dañuy ay personnes âgées, mais am nañ feebaru diabète. Mu ñëw waxtaan ak ñoom ci li koy indi, waxtaan ak ñoom tamit aussi ci yi nga xamante ne ay signes la yoo xamante ne boo ko gisee ci yow, nga gaaw a dem ci kër docteur pour mën a gaaw a xam sa feebar lan la. Kon Ali, dañ koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaw, xam naa tàggatoo bi mooy sant leen yéen tamit, yéen waa média bi, comme Guéoul TV, nga xamante ne moom, comme ni ma ko waxee fee ci bitti rek, mooy li ci nekk. Yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo ci biir commune bi, parce que yéen a ngi tax li ñuy def ñun, waa commune bi di ko mën a gis, mais waa département bi aussi di ko mën a gis. Waa SDS tamit, comme Mouhamed a ngi ni taxaw, directeur bi, di ko sant moom it, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye di jaajëfal bu baax, comme ni ma ko waxee, waa Laam yépp, bàyyiwuma kenn, di leen ñaanal ñoom it seen njàng Yàlla def ci barke mu àgg. En même temps aussi tamit Louga gën cee gis boppam, parce que Louga ngi cee gis boppam, mais ñun tamit ñu gën leen a jàppale. Jàppale bi ñu leen di jàppale mooy seen événement bu ñu dégg, ñun ñu dem taxaw ca, def ca sunu kemtalaal kattan pour association bi mën a am tamit doole. Bu ko defee di santaale tamit aussi waa AJIM yëpp yi ma jiite, sant tamit waa commune Bandañ yëpp, sant tamit sunu grand yëpp, sant tamit chef de village, imam, notable yi ci dëkk bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yaakaar naa loolu moo doon kàddu yi nga xamante ne moom laa doon tëjee. Di félicité waat sunu yaay yi, sunu matron bi nga xamante ne moo nekk fii, muy mère Aïda Ndiaye, nga xamante ne moom tey moom lañ jagleeloon bis bi, sargale ko ko en tant que jigéen, ndax tey kenn ku ne xam ne ñu ngi ci mois de mars. Noonu tamit la ñuy jaajëfale maam Jaara mii ma dendal, nga xamante ne moo bokk ci Laam ak mbokki jigéenam yi ma àndal yépp, parce que tamit jóge sa kër dem def 3 jours ci àll bi tamit ngir lii tamit yombul ci jigéen. Xam nga góor sax mën nañoo comprendre, mais ci jigéen yombul. Kon ñoom it dañ leen di encouragé bu baax, di leen ñaanal yéen jigéen ñi tamit Yàlla defal leen lu kawe njort ci seen liggéey. Di sant suñu yaay yeeg suñu soxna yëpp daal. Loolu daal mooy liñ ci doon dolli. Jaajëf.